Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi, buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Bu nu santee Yàlla bu wér, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi mu am ngërëmal Serigne Touba. Waaye ñoo ngi ñaanal sëñ Modou Mbend mi xalifab Cheikh Ibra. Ñoo ngi ñaanal sëñ Abo Baraka, yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal sunu jàmbaar gi sëñ Abdou Karim Mbakke Fallilu, borom makaarimal axlaa, jàmbaari lislaam ji. Ñoo ngi koy ziar te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko lool, tubaar fakàlla, macha Allah. Di sant njabootam. Mbooloo mi, kenn ku ci ne fii nu toll, danoo toll ci waajal àddiya ngir waajal màggalu Kazu Rajab. Ka nga xam ne Seydina Mohamed dañu woon lay subaar fakàlla mu ni cëpp indaale ngëneel yi Mouhamadou Fadel. Bisam bi buñ koy waaj ba toll fii, dañuy toll ci dajale àddiya. Dañ naan waa daara ji, kenn ku ci nekk yaag sa mbooloo fa ngeen nekk, na ngeen fa toog waxtaan ngir lu nu waajale màggal gi. Loolu moo waral kenn ku ne yabal fi sa mbooloo, ñaar mbaa ñett. Nim la ko waxee, xasida yi nga wax léegi, jëwriñ wax na ko, ñoom ñi ko doon jàng ñooy daayira Grand Yoff, rafetal bu Grand Yoff, tout tànk yoo xam ne liggéeyal sëñ bee leen ñor. Yeneen tout tànk ngi fi yoo xam ni ci móor loo leen jokku ak Cheikh Ibrahima Mbaye mi wax léegi, tubaar fakàlla. Waaye yeneen tuut tànk ngi fi yoo xam ne ñi ngi jóge ci ku mel ne Maam Bas ñëw na fi, ak ku mel ne Moodu yónni na fi Souleymane, ak Maam Ba yónnee na fi, Faamaa ngi toog. Soxna yi toog nag, du ñu ñuy toog di leen présenté ci liggéey bi. Ñu ànd ak sëñ Abdou Karim lu ëpp 20 at, kenn dootu leen nuyooleeg sëriñ bi. Pape Lamine Cissé mii ñëw léegi, Cheikh Ibrahima Mbaye wax na ko, moo topp góor Yàlla topp ci ginnaawam. Ak kan Mor Lo mi nga xam ne tubaar fakàlla mooy jëwriñu màggal gi, di jëwriñ ci marché Zinc, ak Mbay Diouf mi topp ci moom, mi ngi ni toog. Cheikh Ibrahima Mbaye mais communication, tubaar fakàlla. Assane Mbaye mi toog, lu duy koppar moo koy yor, moom ak soxna Fat Cissé ak Pape Mbaye. Fallou Diop mii mooy jëwriñu Colobane. Defoon na Cheikh Ibrahima Mbaye def na ko. Kii nga xam ne nii mooy ilimaan compte bu nu ubbil sëñ Abdou Karim di compte Serigne Touba, ilimaan Fay, mais moom moo yor compte bi. Loolu nga wax ci guddi màggal, guddi màggal googu noonu nga ko waxe, noonu la rafete. Ndax bu nee ñi ngi màggal guddi, ñu yendoo bernde, war na noo fanaan ca bâche ba déglu ay xasida, war na noo fanaan ca bâche ba déglu zikrula, war na noo fanaan ca bâche ba déglu jàngkat yi, kenn ku ne yor sa kurus di sàbbal Yàlla di ñaan. Soxna yii toog di ay jàmbaar, 20 at ak nangam maag ñoom ak sëñ Abdou Karim. Aïcha Camara mii nooy yor waañ bi, ànd ko soxna Nday Jenn, Faat Diouf mi topp ci ginnaawam, Awa Gueye, mais lépp luñ fa masaan def moo koy liggéey ak ñoom Ayda Fall mi nga xam ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, Faat Diouf mi ak Faat Cissé. Kon dafay yoon ñu tudd seen tur, ndax ay jàmbaar buñ dee liggéey te ba nu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, nekk ci waar wi rek. Waa Grand Dakar satoo leen jiite, joor yoon ci suba rek jokk na ma ak joor. Tiwaawoon Fall Fallut Maane moo fa nekk. Kawlax Ndey Faatu moo fa nekk, taxawal nu fa ca daayira ba. Fajaa Matar Diouf moo fa nekk. Ginnaaw raay Maam Bas mii moo fa nekk ak Moodu di fay jàmbaar, ak faama mii nga xam ne ak maam ba mi fi yabal ay rakkam ñoo fa nekk. Ñun nag sëñ Abdou Karim mënuñu ko fay. La mu ni woon yéen waa rafetal, da ngeen maa war a fay ci ziar buñ ko ziaroon ñépp fekke ko. Loolu mu wax looluy dëgg, ñun dañ ko war a fay. Ñun nag doxuñu ci lu dul ndigal lañu sëriñ bi joxoon. Dee leen daje kër soxna Mintu, teg attaaya, di jàng xasida, tey tuuroo loj ko loj, tey waxtaan ci makaarimal axlaa. Ci loolu rek la waa daara ji nekk. Ñun nag jëwrin ci lii la ñu nekk.
Ñoo ngi ci xasida yi, waa Grand Yoff a ngi nii. Boubacar ji moo nekk ne ànd ak ñoom ñëpp ak yaay Fall yi Anta di seen jëwriñ bu jigéen dafee nekkul. Ah, ñoo nekk ci liggéey bi. Jëwriñ yu mag yaa ngi nii, tubaar fakal ñoo toog. Makaarimal axlaaq rek la ñuy dund, dégluwuñu lu dul ndigal lu jóge ci sëñ Abdou Karim Mbàkke ak fu mu mën a jóge, danañu ca taxaw ci lépp. Ku mel ne Khady Niang ca Italie, di jàmbaar, di jëwriñu Italie. Khady Niang, soxna Khady Niang jàmbaar la ci liggéey bi Italie. Ku mel ne Khadim Diop jàmbaar la ci liggéey bi. Ku mel ne Mamadou Gueye jàmbaar la ci liggéey bi. Kon fa soxna Fatou Gueye mi nga xam ne mi yaay daara la, tubaar fakàlla, ak ku mel ne Saytaal ak Amitaal danoo teewul. Pape Mbaye jàmbaar la, ñëpp ay jàmbaar la. Bu ma toogee fii di lim jàmbaar yi, Modou Mbacke Thiam mii nga xam ne moom du ku ñuy présenté waa kër soxna maam Ami Mbacke, moo defar café gi léegi, di jëwriñ bu góor waañ wi. Di sant ak gërëm ak ñaanal ku mel ne ay laasana ma nga ca kuréelu Ibra Mbay, tubaab fakàlla, moom itam di ci jàmbaar. Ñoom jawka nag joor ak mboose, ñoom ñëpp ay jëwriñ lañ yoo xam ne ñoom it nekk ci liggéey bi di ay jàmbaar. Cheikh Ibra Cissé yaramam moo sutante, waaye moom it jàmbaar la ci waar wi. Di santaat nag sama borom kër bi bu baax, di sëñ Ablaye Diop. Lu ma wax danaa ko ci boole, ndax bu ma defee nii moo ubbi kër gi jox nu, xoolul heure, xoolul bis, xoolul dara. Buñ fi doon def 10 at, 20 at du wax dara. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama njaboot tubaar fa kàll ak njabootu ñi ma àndal ñëpp. Sant naa daal waa daayira bi ñëpp, waaw, ñoom ñi fi teew ñëpp, tubaar fa kàll, macha Allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant Dof ak Henriette ma ca Kaolack, di yaay Faal, di jàmbaar, ak Dof ak Baay Faal yi ci ginnaawam yëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal, di wàcc suñu kàddu. Jërëjëf jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Rafetal nag, comme ni ko sang bi laajee, ni ñuy waajale magal gi, comme ni ko Serigne Touba diglee, Cheikh Ahmadou Mountakha diglee ko noonu, sëñ Abo Moubarak diglee ko noonu, si Abdou Karim moom sëñ Fallou digal ñu ko. Ñun Yàlla dafa dogal, comme ni ko soxna Mintu waxee, sëñ bi moo sos rafetal démb rek, maa ngi ko koy fàttaliwaat. Mu jox ñu ndigal ci ñu ñëw fii ci kër soxna Mintu Thiam, sos si daayira bi ne nañu denc tur bi ba bis jot mu fesal ko. Bu ko fesalee, bu boobaa dina ci teg loxoom, te bu ci tegee loxoom dañu xam ne teg sëñ Fallou teg na ci loxoom. Benn ndigal rek la ñu jox: boo leen demee da ngeen teg kaset di jàng seeni xasida tey naan ataaya. Te ñun bi ñu ànd ak moom ak léegi, xam na ne Serigne Touba teg na ci loxoom, Cheikh Fallou teg na ci loxoom, Cheikh Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallou teg na ci loxoom. Rafetal moo tënk l'islam. Rafetal, doomu aadama mënta doon julit te doo rafetal. Doomu aadama mënta nekk murit te du rafetal. Kon képp koo xamante ne yaa ngi génn ci cadre rafetal rek, jàpp naa ne yaa ngi ci beneen waar, waaye bokkoo ci li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote, bokkoo ci li Serigne Touba woote, bokkoo li Serigne Fallou woote. Ñu jëm nag bis boo xamante ne bis la boo xamante ne bis la ci bis yi, ndax kenn ku ne xam na ne weeru Kazu Rajab bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yéege woon. Lépp lu mu am ci dunya, ci lislaam, ci ndam, suñu borom mu ngi ko jox ci guddi googu. Mais Sëñ Fallou nag bi nga xamante ne moom, macha Allah, mbir la moo xamante ne tamit garat la ci yoon wi. Moom, comme ni mu ko waxee rek, yonent bi dafa ne lay rek mën a cëpp. Loolu moom mu mbir ñëpp, suñu borom yi séddee ko loo xamante ne yoon wi yaatu na lool, waaye kenn ku nekk na xam ne kan mooy Sëñ Fallou ci yoon wi. Car macha Allah, ba mu defee loolu, dafa jëlaat nag ci biir tànneef yi, jox ñu ki gën, monsieur Abdou Karim Sëñ Fallou. Man da jàppee ma ko sëriñ ci ay termes, repère la ci man, ndax idole la ci man. Bu ma koy xool, damay dégg ñu naan dama ragal sëriñ bi. Déedéet, man ragaluma sëriñ bi, yabu ma ko it, miinu ma ko, mais dama koo bëgg ngir jikko yi sell yi, teraange ji, yar ji, yéene bi ak cofeel bi. Première mission bi ñuy njëkk a wax mooy xéewal yi nay teer a pare, ndax kat gis nañ ne jaamu Yàlla yi fay ñëw dañ koy itteewoo. Yemaluñ ko rek ci daara ji, mais mbooloo ma fay ne yëpp lañ koy defal. Palaat yi bu paree dinañ yóbbu sax ay xéewal ba ci buntu kër sëriñ bi. Loolu benn la. Beneen bi si des, ñi nga xamante ne ay takk der lañu aussi, jàng nañ leen, xool nañ leen seen taxawaay ak ni ñuy liggéeyee, ñu xam ne ñii am na lu ñu warloo ak ñoom, muy gendarme yi, di policiers yi, di ak waa Croix Rouge. Ñun waa rafetal lu yees loolu la ñu indiwaat biir kër sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou. Lépp loo xamante ne ñu ngi koy def, yéene nañ ko njabootu sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou yëpp. Li nga xamante ne mooy wàllu teraanga yi xamante ne moo nekk, kenn ku nekk si waa kër sëñ bi dinañ seet nu mu gën a rafetee, ñu tibbee ko noonu yóbbul la ko.
Bu ko defee nag, bu bis baa, bu ñu xëyee, Fallou Diop mii mooy kuréel, moo yor kuréelu alxuraanul karim, dinañ fa wàcce kaamil ci suba gi. Bu ñu wàccee kaamil ba pare nag, am na loo xamante ne tamit ay xéewal la, Cheikh Ibrahima Mbaye mii moo koy defar, moo Fat Diouf, ñu génn ko jofar ko ci biir baas bi. Kooku ci suba gi lay doon. Bu tàkkusaan ci suba gi lay doon. Bu ñu demee ba tàkkusaan, añ ba pare aussi, daayira Grand Yoff bi dinañ ñëw ànd ak ñu mel ne kuréelu Mame Bass, ñëwaat encore ci biir baas bi, defar ay xéewal ba nit ñi kenn ku nekk yësi sa bopp, ñu noppalu. Bu guddee, ku mel ne soxna Faat Cissé, ñi nga xamante ne ñoo yor waañ wi, ak soxna Fatou Gueye ak waa kër Morlo yi ak waa kër Cheikh Mbaye, ñi dajaloo guddi gi jox nit ñi ñu xéewlu. Bu ñu xéewloo ba pare nag, ci guddi gi nag ñu defaraat bâche yi ba mu jekk, soxna Mintoog, soxna yeeg góor yàlla yeeg yaay Fall yëpp ñëw, ñu toog ci bâche bi, commencé durus ay xasida ba bët set. Loolu la daayira rafetal di jóge. Bi ci des, mission bi ñuy dem tamit ci yoon bi, njaboot gi dinañ leen ñàkk, parce que sëriñ bi loolu la wax, daf ma wax ne damaa bëgg boo leen di dugg suma biir kër, ngeen mel ne ay néew, kenn du leen yëg ba ngeen génnaat sama biir kër te kenn du leen yëg. Te loolu it, wax dëgg Yàlla, daayira bi am nañu maanaam yar googu ak teggin googu. Dinañ wàccee ñaari bus dugg biir kër sëñ Abdou Karim ba génn te kenn duñu yëg, génnaat dellu. Lii daal moo doon kàddu yi. Di sant it waa daayira bi yëpp, ndax tamit njiit dafa metti. Soxna Mintu moom la Yàlla suñu borom dogal, sëriñ bee ko wax, soxna la, waaye lislaam soxna yi cëpp doole. Mu jël ko, jiital ko, jël ma teg ma ci man, ma nekk góor yàllaam. Ñu ngi waajal magal gi tey, bëgg nañ ci ay xéewal ak i teraanga. Ma bëgg nga dogul ñu si sa barkeb baay, sa barkeb maam, magal gi ñu jub si, Yàlla suñu borom may ñu ci ay xéewal ak ay teraanga, ñu dem ci jàmm, ñibbi si waat jàmm ci waa salaam wa salaam. Ngeen jégal ma, jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi ziar sëñ Abdou Karim Mbàkke bi sëñ Fallou. Maa koy wax de moom, mën naa ne ñëpp xam nañ ko léegi, ndax sëñ Abdou Karim ma ko wone. Am na ñu ko doon dégg waaye ump na leen, waaye kuy toog ci wetu sëñ bi, loo ñàkk ñàkk xam-xam ak loo ñàkk ñàkk xam dara, di xam dara. Ndax sëñ bi toujours mbiram lépp mooy fonk doomu aadama. Maa koy wax la bala nga mën a fonk doomu aadama. Doomu aadama boo ko fonkee nag, si la lépp si lay tënk dëxëñu nekk si biir. Ndax doomu aadama dafa foor foor goo xam ne si am na fu muy tàmm, am fu muy yem. Doomu aadama tamit mooy lépp àdduna, ndax suñu borom bind lépp, doomu aadama moo ko ci bind, moo ko ci gënal. Kon ku bëgg dund makarim axlaaq, del fonk doomu aadama. Fonk gi nag mooy li nga li njëkk li nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa nawle. Sëñ bi nag, damay wax bi am na ñaari kàddu yoo xam ne si waxuma la sax ñun Sénégalais, waxuma la Touba, ndax lii occasion la bu may faral di denc sama xol la. Bu ñëpp doon wax dëgg, doo dégg guerre si monde bi. Da dëgg mooy loo xam ne si nga ñaar ñu jotee, kenn ki tooñ, ki tooñ ñu leen di laaj, ki tooñ morom ji ni baal ma àq. Doomu aadama bi jàpp naa ne lu mu mën a mel ak lu mën a toll, boo ko tooñee nga sukk ne ko baal ma àq, daan la baal, rawat nag muy jullit. Jàpp naa ni kon loolu mën na ëmb makarim axlaaq lépp. Te tamit jàpp naa ne sëñ Abdou Karim, képp ki ànd ak moom, da nga am ay jikko yoo xam da nga ko yor. Foo toog, boo waxee ñu déglu la. Bu fekkee dégg nga ko nag, bu fekkee dégg nga sëñ bi nag laay jiital sax, bu fekkee dégg nga sëñ bi. Kon makarim axlaaq, man daal sëñ Abdou laa koy jàng, sëñ Abdou Karim Mbàkke bi sëñ Fallu. Waaw, koy jege rek da nga xam koy jege te boo doon daw tuuti dem fa nga nekk dafa liggéeyee, wala nga dem say mbokk, da nga wone kuy sëñ Abdou Karim. Te boo wone sëñ Abdou Karim, nañ xam ne kii mooy makarim axlaaq bu mat sëkk, macha Allah.
Booloo ci biir yoon wi dafa am solo, ndax mbooloo mooy doole. Te mbooloo bu nu àndee nekk benn say, lu nu song daan ko. Waaye mbooloo bu tasee, lu ko song mën na koo nasaxal. Kon mbooloo dafa am solo ci liggéeyu lislaam, ndax ki tax ñu bind ñëpp muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak saaba yi mu àndaloon, booloo ganu booloo woon moo leen may doole. Ñoom juróom ñooñu rek taxawal lislaam ak mbooloo mënu àndaloon ba lislaam agsi fii mu agsi. Kon ñun biir kër sëñ Abdou Karim Mbacké Fàllilu, ndax ku ne nag Tool ba ngay booy bàyyee ci nga sañ a wax, waaye moo war yoonu murit gépp, moo war lislaam.
Yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko, moo niiram Yàlla. Yawmal qiyaamati, yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko, moo niiram Yàlla. Ku sopp Sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu Sëñ Fallu booy dee cel na wax set war na Yàlla. Yawmal qiyaamati, yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko, moo niiram Yàlla. Yawmal qiyaamati, yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko, moo niiram Yàlla. Ku sopp Sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu Sëñ Fallu booy dee naari Yàlla. Ku sopp Sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu Sëñ Fallu booy dee naari Yàlla. Alhamdulillahi, yow yaaram bi kenn bañu la, bur Yàlla sedd na lii. Seex Saaliw kenn bañu la. Alhamdulillahi, yow yaaram bi kenn bañu la, bur Yàlla sedd na lii. Seex Saaliw kenn bañu la. Na ngeen ma déglu te sellal xol yi, kuy wuta xam lu ne ci man na ko xam. Yaaram bi kenn bañu la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaam.